Jërë ngeen jëf. Ci weer wu njëkk wi coronavirus bi def ci réew mi, li mu fi def ak liñ ko fi def lépp la Vox Populi xëy def ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Waa ministère de la Santé ñoo doon def seen bilan démb, doon xayma ak a jàngat 30 fan yu njëkk yi Covid 19 yi def ci réew mi. Ana lu ci am? Am nañu 1000 cas suspect ak 174. Ci ñoom 195 ñoo ci amee jàngoro ji, kenn moo ca faatu, 55 ci ñoom wéragum nañu. Am nañu 2888 cas suspect yu ñuy suivre. Bi jàngoro ji duggee ci réew mi ak léegi, waa Institut Pasteur jot nañoo def 1738 tests ci juróom-ñaari dëkk di région yu nekk ci réew mi. Coronavirus bi feeñ na fa. Vox wax ñu it ne docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence sanitaire, wax na démbit ne coronavirus bi jigéen ñi la gën a sonal ci weer wu njëkk mu fi def, ndax ci ñi corona ci réew mi, 100 nit yoo ca jël, 53 ay jigéen lañu. Ñoom soldaar yi santé yooyee doon conférence de presse démb ci coronavirus bi, journal Le Quotidien ñoom la xëyee. Juróom lañu. Yéenekaay bi mi ngi leen tuddee les cinq majeurs: Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, professeur Moussa Seydi, professeur Amadou Diarra Bey, docteur Abdoulaye Bousso ak docteur Alpha Sall. Journal bi nañu ñii ñoo doon xayma weer wu njëkk wi coronavirus bi def ci réew mi. Kenn ci ñoom di professeur Moussa Seydi moo fees xët mu njëkk Soleil national. Ay kàddoom it moo fa fës. Nee na ni waa kinin gi ñu boole ci pajum coronavirus gi, li mu joxeegum ci ay résultat dal nam xel. Ci Libération mu dolli ñi ci ne ñi ñuy fajeek ni waa kinin bi ñooy gën a gaaw a wér, te gisuñu ci dara lum leen di yàqal, maanaam benn effet secondaire amu ci. Mu di lu dalum xel. Leneen lu dalum xel moo di ni ñenn ñi di jàppee ci xeex bi ñuy xeex ak jàngoro ji. Soleil national jëlaat kàddu gi, xamal ñu ne l'homme des affaires bii di Bara Tall dugal na ci loxoom bu baax a baax, joxe na 200 million bu nuppi teg ci jël hôtelu boppam teg ko ci loxoy état bu Sénégal. Waa Banque mondiale jox Sénégal 10 milliards ak 2. Waa Fonds monétaire international di FMI diggée na ñoom danañu joxe 100 milliards ak 32. La Sénégal nañu jàngoro ji mu di coronavirus bi mi ngi gën di law ci réew mi. Ca Kolda am na fa, ca Tambacounda it am na fa. Ku ko amee woon te wér mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di Zakaria Camara, di moodu moodu bi ñu testé woon ca caserne Samba Diéry Diallo, ne ko dangaa corona, mu daw, gaa ñi wër ko ba jàpp ko. Journal bi nee nañu faj nañu ko ba mu wér ba génn na. Bi mu génnee mi ngi wax ci L'Observateur li ko taxoon a dawee ca caserne Samba Diéry Diallo, ni ñu ko jàppee ak li mu yëg jamono ji ginnaaw ba ñu ko fajee ba mu wér. L'Obs nañu waaye li ci moom du ca jabar ja, ndax jabar ji mu ko wàlloon ba léegi ma nga ci loxoy docteur ñuy faj. Ñi coronavirus bi laal te docteur yi duñu mën ci ñoom dara, La Tribune nee nañu ñoo di entreprise yi ci réew mi, ne entreprise yu bari fii ci Sénégal Covid 19 bi jàpp na leen bu baax a baax. Grand Place ne ko loolee waa Satrec duñu ko weddi, ndax ci société ba dàqee nañu fa 50 liggéeykat ak lu teg. Tolof tolof yooyee coronavirus bi jural liggéeykat ya ca Satrec, Grand Place mi ngi koy méngalee ak couvre-feu. La Sénégal nañu ca Sarit, mu di Société africaine de raffinage, liggéey amatu fa, lépp ne tekk ne kàkk, ndax brut ba ñuy liggéeyee moom la ñu gisatul. L'Observateur nañu booba waa LONASE a ngi dee, mu di Loterie nationale Sénégal. Njiit la di Amadou Samba Kane di ñu wax ci biir L'Observateur ne bés bu Yàlla sàkk dinañu ñàkk lu ma 100 million ak 10. L'Observateur nañu te nag ñu tanee ko fuuf ñi ci secteur tourisme bi, ne foofee bu weesoo 30,000 liggéeykat yi dem ci chômage technique, coronavirus bi dina leen xañ lépp 200 milliards ak 30. Coronavirus bi lëmbee réew mi, jaxase jamono ji. Journal Le Témoin nee nañu askanu Sénégal gi yépp a ngi toog di xaar ngir xam kañ la ñuy tàggoog moom. Docteur Abdoulaye Bousso yu ci yéenekaay bi semaine bii di ñëw ci la ñuy am takk bu wér ci fan la ñuy jëm ak jàngoro ji. Jàngoro ji di coronavirus dolli na coow ak fitna ca doomi Sénégal yi ci Italie. Ubbil enquête dina kay doomi Sénégal yi coronavirus bi rey ci Italie. Kilifa yu Italie nee nañu ku ci bëgg a rapatrier sab néew, may nañu la 3 fan, maanaam 72 heures. Bu ko weesoo dañuy lakk néew bi.